Ci diggu weeru koor bi, xamante ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne njéggalu Yàlla la feesa dell. Yàlla nañu Yàlla boole ñi nga xam ne ñoom lay jéggal ci biir fukki fan yooyu noonu. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci biir weeru koor bi. Ni leen ko waxe woon démb rek, tey jii nii ñu fas yéene dalal kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ tànnoon, ñu fas yéene ànd ak ñun jàngat lenn ci tomb yi nga xamante ne moom lañ tànnoon ngir fas yéene ko ànd ak yéen jàngat ko ci biir weeru koor bi, muy Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud, di koo xam ne du gan ci jataay bii, ndax yoon wii du yoon wu njëkk mu bokk ak ñun jataay bii. Njëkkoon na fee ñëw bokk ak ñun jataay bii, defoon fi waxtaan wu am solo. Naka noonu tamit tool bii nga xamante ne ñi nekk fii di ci yëngutu, ci biir tool boobu rek ci lay yëngutu ci ay béréb yu wuute. Kon kooku lañu fas yéene dal fii ci jataay bi tey insha allah. Mu fas yéene ànd ak ñun jàngat nag loo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo bàyyi xel, ndax ndona la loo xam ne képp ku di murit war nga koo sàmm, muy xam-xam bi nga xam ne moo am ci yoonu murit. Xam-xam boobu naka la ñu def ba sàmm ko, ba dara bañ koo gàkkal, dara bañ koo yàq. Kon loolu insha allah ci la fas yéene ànd ak ñun jàngat ko tey jii insha allah. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy xamle aslëf ci lu gàtt rek ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram ci wàll gi nga xam ne ci lay yëngutu, muy jàng ak jàngale. Mu jànge alquranul karim ci Touba. Ginnaaw bi mu àggalee njàngum alquranam, ci la demee ci daara ju mag jooju nekk Ndaam, di institut Al Azhar bu Sëriñ Murtada Mbacké. Foofu la tàmbalee njàngum xam-xamam, boole ko jàng ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñu siiw lañu ci biir Touba di jàngale wàllu diine. Kon ci biir école boobu fa la jànge ba am brevet, muy ashahada al i'dadiya. Ginnaaw bi la fi jógee fii ci Sénégal dem Égypte ci jaami'atul Azhar, muy université Al Azhar bi nekk Caire. Foofee fa la amee baccalauréat, fa la continuer am njàngam tamit ba am licence ci kulliyatu usul diin su'batul hadith wa ulumihi. Kon ginnaaw bi mu amee licence ci université bu Caire, ci la dellusiwaat fii Sénégal. Yàlla baaxe ko tamit mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jël ñuy jàngale ci école gouvernement bi. Ginnaaw bi mu duggee ci daara ji nga xamante ne fa la ñuy tàggate jàngalekat yi mu nekk Dakar, muy école normale supérieure, ñu jël ko muy jàngale ci école yi nga xamante ne moom la gouvernement bi saytu. Waaye nag boole ko ak di joxe ay cours ci daara ji nga xamante ne moo nekk Ndaam, muy institut Al Azhar. Bokk tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu daara yi nga xamante ne moom la Al Azhar yilif ci Sénégal. Direction générale bu institut Al Azhar, moom ci membre yi direction boobu ci la bokk. Di koo xamante ne nit ay yëngutoom yépp mi ngi ko jëmale rek ci xamle diine ak tasaare liggéey bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, di ko jaarale nag ci ay conférence ak ay bayaanaat yi muy def ci jàkka yi ak ay gëstu yoo xamante ne dana ko bind di ko tasaare. Loolu lépp rek ngir tasaare diine ak feeñal liggéey bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ci gàttal su muy tënk, kooku mooy ki nga xam ne moom lañu fas yéene dalal fii jotaay bi tey insha allah. Mu fas yéene ànd ak ñun jàngat ni ma ko waxee woon léegi murid gi ak naka lay def ba sàmm ndonal xam-xamam. Waaw, ndonal xam-xam li nga xamante ne moom la murid am, muridisme am, naka la ñuy def ba sàmm ko. Kon ci biir waxtaan wi Incha allah danañu xamal suñu waxee ndonal xam-xam lan lañ ci jublu, naka noonu tamit suñu waxee sàmm ndonal xam-xam loolu tamit lan lañ jublu. Danañu xamal tamit am solo goo xamante ne lii muy waxtaane muy thème bi am na ko solo. Dañu xamal tamit ci biir waxtaan wi am solo goo xamante ne sàmm ndonal xam-xam ba dara bañ koo gàkkal, dara bañ koo yàq, am solo gu mu am solo, loolu tamit danañu ko wax insha allah. Su jógee ci loolu danañu xamal wan yoon lañuy jaar pour mën a sàmm ndonal xam-xam loolu noonu. Waaw, su ko defee nag buñ ci jógee nag ñëw nag ci mouridisme ak ndonal xam-xam loolu nan lañ ko sàmmee ci jamono jii nga xamante ne moom lañuy dund fi ne nii. Danañ andil ay proposition yoo xamante ne incha allah suñ ci jaaree incha allah li ñu bëgg ci wàllu googu Yàlla mën nañu ci dimbali. Kon li ñu def rek moom mooy dañ koy jox kàddu gi, su ko defee ñu fàttali mbooloo mi rek ne thème bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu sëñ bi na baaxee tey jii, képp koo xamante ne am nga laaj bu ci aju rek soo ko bindee, soo ko jaaralee ci sëriñ Baye Dame Jaxate, incha allah buñ noppee ci waxtaan wi danañ tontu. Su fekkente ne tamit waxtu yi may nañu ko, ñi nga xam ne ñoo méngoo tontu laaj fiq yi, bu fekkente ne jàpp na incha allah laaj yi nga xamante ne moo fi rotoon ci fan yi ñu weesu, ginnaaw bi ñu ko gëstu ba noppi, bu fekkente ne ñi méngoo tontu laaj yooyu ñëw nañu, incha allah laaj yooyu tamit ba tey danañ ci tontu. Kon ñu fàttali mbooloo mi rek bala ñu ko jox kàddu gi ne suba incha allah fas yéene nañoo dalal Sëriñ Moustapha Diop Ndar, moom tamit di koo xamante ne du gan ci jotaay bii, mu fas yéene ànd ak ñu jàngat tooñaange yi nga xam ne mondialisation andil nañu ko. Loolu incha allah la Sëriñ Moustapha Diop Ndar fas yéene ànd ak ñun suba jàngat ko ci jotaay bii. Bu dee ginnaaw suba tamit Sëriñ Cheikh Kara Niang war a jóge ba Kaolack, moom la ñu fas yéene dalal, mu fas yéene ànd ak ñun jàngat yoonu soufisme ak ay gàllankooram. Bu dee ci àjjuma ji nga xamante ne mooy bis bi mujj ci ñaareelu ay bis bi, danañu dalal Sëriñ Abdourahmane Lay mu ànd ak ñun jàngat ndigal. Kon loolu mooy programme ñaareelu ay bis bi ci weeru koor bi incha allah. Kon dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud, Yàlla na ko Yàlla defal taf defal ñu ko. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo topp ci rajo yi, programme yi nga xamante ne moom lañ joxe woon rek, rajo yi nga xam ne moo nekk diggante Darou Mousty ak Touba, rajo yi yépp danañ teg waxtaan yi. Naka noonu tamit télévision yi mel ne Touba Média wala Lamp TV wala Murid TV wala Touba TV, naka noonu ci site internet yi tamit wafadaru.org, Touba Télé Info, Touba Info ak Xasida online, site internet yooyu yépp incha allah danañ jàll waxtaan yi. Naka noonu tamit Darou Mousty FM ñoom waxtaan yépp en direct lañ koy def, te tamit suñu xayaatee ci suba gi danañ ko rediffuser waat. Kon li ñuy def moom mooy nañ jox kàddu gi sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla defal taf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp ci biir jumaa ji ak bokk yi déglu waxtaan wi it fu ñu mën a nekk ci àddina si. Jiitalug nuyoo nag ak siyaare kilifa yi dëkk bi te sunu maam Sëriñ Cheikh Khady nekk ci bopp bi, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot gépp, Yàlla defal ko fa fan wu gudd akuk wér akuk jàppandal ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam lépp mu defe ko nu kawe njortam. Waxtaan wi ni ko Sëriñ Moodu waxe léegi rek, mi ngi jëm ci ndonol xam-xam li murit gi am ak taxawaayam ci sàmm ko ak ñoŋal ko. Tomb yooyu mu wax itam ci la wax ji di jëm.
Waaye bu ma sañoon nag cër bi ci mbokk yi fi teew di am dana doon cër bu yaatu. Mooy kon xëy na damay tàmbali rek, damay ubbi rek, waaye waxtaan wu nuy séq lay doon, du doon wuy jóge ci genn wàll rek, waaye xëy na danaa ubbi, bu ma ubbee ba noppi nag nu bokk ko séq, ndax lu nu bokk yitteel la, lu nu bokk moom la, kon lu nu war a bokk waxtaane lay doon. Tomb yooyu mu wax kon ci la wax ji jëm. Tomb bi ci njëkk mooy buñ neen ndonol xam-xam, lu nu ci jublu, lu nu jublu ci ndonol xam-xam lu murit gi, yoonu murit. Loolu mooy rek lépp loo xam ne xam-xam la bopp ki ñuy askanale yoonu murit, ki ñu koy askanale mooy sëriñ bu mag bi, ci moom la jóge, wala mu jóge ci ñiy askanoo yoonu murit. Kon sëñ bu mag bi lépp luñ koy askanale ci xam-xam ak lépp lu ñuy askanale ñiy askanoo ci yoon wi te mu jëm ci xam-xam ak xalaat, loolu lañu jublu ci ndonol xam-xam li yoonu murit am, dañu war koo sàmm, war koo ñoŋal. Loolu kon lu yaatu la. Li ñu bind ci la, li ñu bindut itam ci la. Mooy li ñu bind mu doon ay téere ci la, waaye li ñu bindul itam mu doon ay nettali yu ñuy jokkalante it ci la. Kon loolu lépp mooy ndono li. Buñ ci bëggoon a jox ay misaal rek, dañ naan kon lépp lu sëriñ bu mag bi bind, Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bind, wala sax nu ne lépp lu ñu ko askanale ci mbind, loolu ci la. Lépp lu ñu ko askanale it ci wax moom sëñ bu mag bi ci ndono li la. Ak nag mbooleem ñi askanoo ci yoon wi lu ñu leen askanale ci bind wala ci wax. Xëy na ñi ci gën a fés luñ def te seen jëf tasaaroo ba ñu àgg ci ñépp, mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Mbay Jaxate. Sëñ Mbay Jaxate li mu liggéey ci wàllu xam-xam ak xalaat lépp day dugg ci ndono li ñuy wax. Ku mel ne Sëriñ Musaa Ka misaal la ci rek, waaye du ñoom ñaar rek. Ak it sax ba ci jaar-jaari kilifa yoon wi, njiiti yoon wi, seeni jaar-jaar sax day dugg ci ndono li, mooy niñ koy nettalee, loolu sax day dugg ci ndonol yoonu murit bu aju ci xam-xam te ñu war ko sàmm, war ko ñoŋal. Jëm ñi li ñuy tuddee taarixu yoonu murit ci boppam, kon mooy bu ñuy nettali yoonu murit ci boppam, nu mu sosoo, fu mu jaar, lu mu def, lu ci am, loolu lépp day dugg ci ndonol xam-xam loolu yoonu murit li ñu war a sàmm, war ko ñoŋal. Kon bu ñu nee ndonol xam-xam li kon lu yaatu la, kon lépp lu doon mbirum xam-xam rek di mbirum xalaat te yoonu murit jur ko, muy ki ñuy askanale yoon wi ak ñi askanoo yoon wi. Loolu kon lañu jublu ci ndono li. Ñoŋal ndono li nag ak sàmm ko, li nu ci jublu mooy fexe ba peeg ko. Peeg ko mooy xam dajale ko ba mat, fexe ba dajale ko ba mat. Buñ ko dajalee ba mat, ñu Xeetale ko, yooyu dina gën a leer ci kanam. Bu ñu ko xeetalee itam ñu wéral ko wala wérlu ko. Buñ ko wérloo ba noppi itam segg ko. Yooyu yëpp buñ ko dajalee loolu la ñuy tuddee, loolu laa jublu ci sàmm ak ñoŋal ndono li. Mooy dajale ko, buñ ko dajalee ba noppi xeetale ko, mooy lu ci bokk xeet lu ne ñu boole ko ber ko, wérlu ko, segg ko. Yooyu dana gën a leer ci kanam buñ àggee ci nan lay amee. Kon xam nanu lu nu jublu ci ndono li, xam nanu lu nu jublu ci sàmm gi ak ñoŋal gi. Ci loolu danañ ci xamee ne kon waxtaane mbir mu mel nii mu am solo la, muy waxtaane rek lu jëm ci ndono li ak nu ñu koy sàmme ak nu ñu koy ñoŋale, lu am solo la. Kon buñ ko tànnee ne nanu ci bokk waxtaan, day lu jara tànn. Li ko yokk mooy ne dafa néew luñ ko yittewoo, néew na lu ñuy dégg ñu yittewoo loolu, ñu yittewoo ndono li, nuñ koy sàmme, nuñ koy ñoŋale, te muy lu jara yittewoo. Kon buñ ko tànnee fii ngir bokk ko waxtaane, dafa doon lu jara tànn, dafa doon itam lu ñu tànn ci waxtoom. Néew gi ñu néew a gis ñu ko yittewoo, ci sama xam-xam bopp man néew na lu ma gis ku yittewoo loolu. Xam naa ne daal ku mel ne Sëriñ Xaadim Silla, docteur Xaadim Silla, ba nuy jàng ca Égypte boobaak léegi mu mat 30 at, booba moom doon na yittewoo lu mel noonu. Daana wax ne waroon nañoo amal lu ñuy tudde ulumul qasaid. Lu la daan wax moom, ulumul qasaid war nañ koo amal. Xëy na mi ngi ko gisee ci ulumul quran ak ulumul xadiis. Mooy alquran dafa am ay xam-xam yu ñu amal, yooyu ca la ñuy sukkandiku ngir gën a mën a xam alquran. Xadiis itam mu am xam-xam yu ñu amal, yooyu ca la ñuy sukkandiku ngir gën a xam xadiis. Moom mu daan wax ne noonu itam lañu war a amal xam-xam yu ñuy sukkandiku ngir gën a xam murid yi. Loolu moom yàgg na ko yittewoo, waaye daanaka bu weesoo loolu daawuma gis ñuy jox yitte tomb bii nu bëgg a bokk waxtaane tey. Kon ñoŋal ak sàmm ndono li mooy tomb bi ñuy waxtaane. Ñoŋal ak sàmm ndono li nag dafa am solo su boppam. Lii wane solo si it manees na cee tudd rek ñetti mbir. Mbir mu ci ne day wane ne sàmm ndono li, ñoŋal ndono li lu ama am solo la, lu ñu soxla la. Menn mbir mi moo di ne ndono loolu nu wax mooy tax ba mbooloo mu ne ndonoom moo koy ràññale ak yeneen mbooloo yi. Kon buñ ne mbooloom murit, li leen di ràññale ak yeneen mbooloo yi mooy seen ndono loolee. Bu du toon ndono loolee duñ wuute ak meneen mbooloo. Buñ ne mbooloom jullit ñi itam, ndonol lislaam moo tax jullit ñi wuute ak ñu dul jullit ñi, moo leen ràññale ak ñi dul ay jullit. Buñ ne ndonol murit itam, ndono loolee mooy ràññale murit ñi ak ñu dul ay murit. Kon mën nañoo wax ne ndono li kon mooy ñoom, mooy ñoom. Kon daanaka buñ ne ndono kon mooy Nit ci boppam. Kon loolu sàmm ko ak aar ko lu am solo lay doon. Sàmm ko ak ñoŋal ko lu am solo lay doon, ndax mooy nit ki rek, ndax mooy tax nit ki ñu ràññee ko ak ñeneen ñi mu bokkalut lañu doon. Ñaareelu mbir ci yiy wone solos sàmm ak ñoŋal ndono li moo di ne sàmm ndono mooy tax ba mbooloo mi des di doon lañuy doon, des di doon lañuy doon. Mooy sàmm ko ak ñoŋal ko mooy tax ba mbooloo murit mi des di doon ay murit yoo xam ne la leen di ràññale dara yàqu ci, dara sikku ci, dara dugg ci lu ci bokkul. Ndax ñu am ndono te sàmmuñ ko, ñoŋaluñ ko, mën naa am lu ca din, lu ci deñ wala lu ci yokk lu ca bokkul, ba tax mu soppi leen ñoom. Ginnaaw waxoon nanu ne ndono li mooy tabax nit ki, kon buñ ko sàmmul ñoŋal ko, mën na caa am lu ca dugg ci ak wàññi wala ak yokk. Bu ko defee nit ki day doon leneen lu bokkut ak la mu waroon a doon wala la mu bëggoon a doon. Kon buñ ko sàmmul ñoŋaluñ ko, sikk mën naa am ca ndono loolee, te bu ca amee rek day jeexital ci nit ñi ba wëlbati leen ca fa ñu bëggoon a jëm wala fa ñu waroon a jëm. Kon loolu day wane ne sàmm ndono kon ak ñoŋal ko lu am solo la, ndax bu amul rek nit ki nga xam ne ndono li moo koy liggéey, nit ki mën naa jëm feneen fu bokkut ak fa mu bëggoon a jëm wala fa mu waroon a jëm. Ñetteelu mbir yi ñuy tudd yi wone solo sàmm ndono moo di ne sàmm ndono ñoŋal ko mooy tax ba àddina si man koo xam, man koo nangu, man caa sukkandiku. Mooy àddina si bala ñoo nangu lenn ci lu jëm ci ndono day fekk ñu sàmm ko, ñoŋal ko ci anam bu dëppoo ak gi ñuy sàmme di ko ñoŋale ndono, ba àddina si man koo nangu, man caa sukkandiku. Ñi siiw ci àddina bi ñu xam leen, ba fu ñu leen tudde ci àddina si ñu xam leen, ku xamut seen lépp itam lu néew néew mën a xam lañu ràññikoo. La leen ko may mooy seen ndono dañ ko sàmm, ñoŋal ko ci yoon wi àddina xame sàmm ak ñoŋal ndono, ba tax àddina mën a nangu, man leen a nangu, man leen a xam, man leen a boole ci ñi am ndono ci àddina si. Te ginnaaw àddina si ñépp a ko bokk, ñépp a ko séq, te kenn ku ne sa ndono jàpp nga ne lu baax la. Bi nga jàppee ne lu baax la moo tax nga jàpp ne kon war naa tasaaroo ci àddina si, àddina sépp war na cee jot, ndax jàpp nga ne bu ci àddina si jotoon ba nangu ko, njariñul àddina sépp lay doon. Kon nag ku ne war naa sàmm ndonoom, war koo ñoŋal, bu fekkee bëgg na àddina si jot ci, bu fekkee bëgg na àddina si man cee jariñu. Ndax bu ko deful rek xëy na mën naa yem ci biiram rek, waaye nag du ko mën a weesu ba àddina si di ko xam ak di ko nangu ak di ko mën a jariñoo. Kon yooyu yëpp dañuy wane rek solo sos sàmm ndono ak ñoŋal ko am na ko. Sàmm ndono ak ñoŋal ko nag dafa am aw yoon, mooy yoon woowu bu ci jaaree mooy tax mu sàmm ñoŋ ci anam guy tax waa àddina sépp man koo xam, man koo nangu, man caa sukkandiku. Mooy tax itam mu mën a sàmm mbooloo mi ba duñu jàdd di jëm fu ñu wartoon a jëm wala di mel nu ñu wartoon a mel. Nan lees koy defe kon?
Niñ koy defe day mel ne ay jéego la, ay ñeenti jéego. Ñeenti jéego yooyu warees na ko jéggi door a wax ni sàmm nañ ndono li, ñoŋal nañ ndono li. Mooy yi nu junjoon rek bi nuy wax lan lañu jublu ci sàmm ndono ak ñoŋal ndono. Jéego bi ci njëkk mooy jéem koo xam, jéem koo dajale, jéem koo peeg, mooy jéem a dajale lépp. Buñ dee wax ci ndonol yoonu murit, kon jéego boobu mooy jéem a xam lépp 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 lu juddoo ci yoonu murit ci xam-xam, tàmbulee ko ci sëñ bi ci boppam, lépp lu mu bind, lépp, jéem a dajale lépp lu mu bind, jéem a dajale lépp luñ koy askanale ci ay wax, moo xam wax ya keneen bind na ko wala keneen bindu ko, moom bindu ko da koo wax, waaye moo xam ña ko toxale ci moom dañ koo bind, moo xam binduñu. Kon lépp lu mu bind ñu jéem koo dajale, lépp luñ koy askanale ci ay wax ñu jéem koo dajale. Defe ko noonu itam ci ñi ci des. Ci misaal yi ñu joxe woon rek, buñ ko toppee dañ naan ñu def ko itam ci sëñ Bay Jaxate, def ko ci sëñ Musaa Ka, def ko ci sëñ Basiiru, def ko ci sëñ Mbàkke Buso, def ko ci képp kuñ xamoon ci moom mu liggéey ci wàllu xam-xam, def ko ci jëmmi jaar-jaari kilifa yoon wi. Mooy kilifa yoon yépp kenn ku ne ay jaar-jaaram lañ ca bind mbaa ñu nettali ko ci, ñu jéem koo dajale moom itam. Jëmmi jaar-jaari yoon wi ci boppam itam luñ ci bind mbaa ñu nettali ko ñu jéem koo dajale. Kon jéego bu njëkk bi mooy dajale. Dajale bu ñuy dajale nag dañuy dajale rek lépp luñ ne ci la, lépp luñ ne ci la rek ñu dajale ko. Buñ dajalee ba noppi nag am na jéego bu ñëwaat ca kanam, ca la ñuy xoole nag liñ ne ci la ndax ci la wala du ci. Waaye moom bu ñuy dajale lépp luñ ne ci la rek nañ jël, ngir ci dajale lañ toll. Kon jéego bu njëkk ci sàmm ndono ak ñoŋal ndono mooy dajale ko ba dara du rëcc. Kon dajale lépp luñ jàpp ne ci la rek ñu dajale ko. Loolu mooy jéego bu njëkk bi. Jéegoob ñaareel bi mooy buñ ko dajalee ba noppi nag ñu xeetale ko. Xeetale mooy li ñu dajale lu ci bokku xeet lu ne ñu ber ko. Lépp lu aju ci sëñ bi aw xeet la, lépp lu aju ci sëñ Musaa Ka aw xeet la, lu aju ci sëñ Mbàkke Buso aw xeet la, lu aju ci jaar-jaari kilifa yi aw xeet la, lu aju ci jaar-jaaru yoonu ci boppam aw xeet la. Kon lu ci ne ñu ber ko moom. Li aju ci sëñ bi tey aw xeet moom it ñu beraat ca lu ca xeetoo lu ne. Mooy la ca doon am bindam aw xeet la, la ca doon ay wax yuñ ko askanale aw xeet la. Kon la cay bind ñu ber ko, la cay ay wax yuñ ko askanale ñu ber ko. Ci biir mbind ma it lu ci bokk fu mu jëm lu ne ñu ber ko. Lu aju ca mbind ma ci wàllu tawxiid ñu ber ko, lu ci aju jëm ci fiqh ñu ber ko, lu ci aju jëm ci tasawuf ñu ber ko, lu ci aju jëm ci xam-xami làkku arab ñu ber ko, lu ci aju jëm ci ay teggiin ñu ber ko, lu ci doon ay dénkaan wala ay tont ñu ber ko. Noonu ñu ko defee ci mbind mi, ñu defe ko nit ci wax yi ñuy nettali, moom it bare ko noonu. Lu ci nekk lan jëm, lu bokk ci lu nu jëm lu ne ñu boole leen. Loolu mooy xeetaleen. Loolu tam bokk na ci liggéey bu ñu war a def ci ndono. Noonu lañ koy defee ci wàll yi ñu wax yépp ak yi ñu waxul. Kon mooy lépp lool ab xam-xam la bu juddoo ci yoon wi rek, warees na koo def xeetale googee, warees na ko caa def. Kon buñ ko dajalee ba xam ne mi ngi nii, ñu nag ñu xeetale ko nag ba lu ci war a ànd lu ne ñu boole leen, ber leen. Loolu mooy ñaareelu jéego bi. Ñetteelu jéego bi Mooy li ñuy tudde wérlu, wérlu ko, wérlu. Wérlu gi mooy lii ñu ne sëñ bee ko bind, nañ wérlu mbind ma ci boppam. Waxuma wérlu ba xam moo ko bindam bindu ko, àggaguñ foofu, waaye wérlu yax bi ci boppam, yax bi wér, yax bi wér bañ a am ay yàq, yax bi wér bañ a am ay yàq. Bu dee ay wax yu ñuy nettali itam ñu wérlu ba xam ne liñ nettali moom nii lañ ko nettalee, àggaguñ ci xool ndax sax na wala saxut, waaye li ñu nettali ñu wérlu ba xam ne moom lii lañu nettali, lii yàq amu ci, yokk amu ci, wàññi amu ci, lii lañu nettali. Loolu mooy wérlu gi. Wérlu gi it mënta ñàkk ci ku bëgg a sàmm ndono, bëgg ko ñoŋal. Biñ ko dajalee xeetale ko, nañ ko wérlu. Jéego bi mujj nag mooy nag segg gi. Segg moom mooy tax ñu xam lu ñu ci jàpp ak lu ñu ci dul jàpp, ndax bu ñuy dajale moom lépp luñ jàpp ne ci la rek dañuy jël, waaye bu ñu agsee ci segg nag la ñuy teg ay nattuwaay yooyu, nattuwaay yooyee moo nuy may ñu ne ah lii nu jàpp ne ci la kat, biñ ko dugalee ci nattuwaay yi, nattuwaay yi nangu na mu bokk ci, waaye lii nu jàppoon ne ci la nag biñ ko dugalee ci nattuwaay yi, nattuwaay yi nanguwul mu bokk ci. Bu ko defee loolu dañ naan am nañu ko ci bëggoon a boole, waaye xam nañu ne bokku ci, ndax nattuwaay yi ñuy nattee ba xam lu ci bokk ak lu ci bokkut moo ko génne. Li nattuwaay yi nangu loola nag lañ naan lii nag dëgg-dëgg mooy ndono li. Li nattuwaay yi nanguwut nag ñu xam ne lii am nañu ko ci bëggoon a boole waaye bokku ci. Kon segg gi mooy jéego bu mujj bi. Buñ seggee ba noppi nag la génn ca segg ba nag loola dëgg-dëgg mooy doon kon ndono li nga xam ne ku bëgg a tasaare moom lay tasaare, ku bëgg a leeral moom lay leeral. Waaye la nattuwaay ja nanguwul loola kenn du ko leeral ndax bokkul dëgg-dëgg ci ndono li, kenn du ko nekk di tasaare itam ndax bokkul dëgg-dëgg ci ndono li. Kon ñeenti jéego yooyu mooy jéego yi ñuy séqi bu fekkee dañoo bëgg a ñoŋal, bëgg a sàmm ndono, dajale ko, xeetale ya ca xeetoo, wérlu ko, segg ko nag. Buñ seggee nag liy génn ci segg ba dëgg-dëgg mooy doon li bokk ci ndono li. Loola mooy jara leeral, mooy jara tasaare, mooy jara yut waa àddina si bañ mën koo jariñoo. Loolu ñu wax lépp moom ndono lu ne noonu lañ ci war a doxe buñ ko bëggee sàmm, buñ ko bëggee ñoŋal. Moo xam muy ndonol yoonu murit, moo xam muy leneen ndono, waaye ku bëgg a sàmm ndonoom, bëgg koo ñoŋal rek, foofu la war a jaar. Nu ñëw nag ci yoonu murit moom ndonoom ban taxawaay la moo ci jot a sotti, ban taxawaay moo ci jot a am ci jéego yooyu ñu wax. Jéego yooyu nu wax ne mooy jéego yi nuy sàmme di ko aare, di ko ñoŋale ndono. Jéego yooyu lan moo ci jot a sotti nag ci ndonol yoonu murit. Bu nu xoolee jéego bu njëkk bi te mooy dajale ak xeetale, boobu manees naa wax ne moom am na lu ci sotti, lu bari sotti na ci. Bu dee dajale ak xeetale gi lu bari sotti na ci. Kon mooy mbindum sëñ bi dajale nañ ci lu bari, ay nettali yiñ koy askanale, ay wax yiñ koy askanale dajale nañ ci lu bari. Naka noonu mbindum ñeneen ñi Bind ci yoon wi yépp itam dajale nañ ci lu bari. Jaar-jaari kilifa yoon wi dajale nañ ci lu bari. Jaar-jaar yoon wi ci boppam dajale nañ ci lu bari, dajale nañ ci lu bari lu ñuy nettali. Kon dajale gi moom am luñ ci jot a def, waaye xëy na la ca des moo di ne la ca jot a sotti, la ca ëpp dafa sottee rek ci ay góorgóorluy benn benn, ay benn benn rek ci seen góorgóorlu, ci seen farlu ci lañ defee la ca jot a sotti. Waaye doonut lu ñu nos lool, day yitte yoon wi ci boppam, doonul naal bu yoon wi naalal boppam, nos ko, nosal ko boppam. Waaye ay benn benn rek, kenn ku ne ci xalaatam, kenn ku ne ci xam-xamam, kenn ku ne ci man-manam la sukkandiku rek def ca lam ca def, dajale ca lam ca dajale, wala xeetale ca lam ca xeetale. Loolu jamonoy sëñ bi ba nëgëni ba bisub tey nii mi ngi am. Buñ xoolee ni jamonoonte woon ak sëñ bi, am na ci ñu ci dajale, ñu dajale ci mbindum sëñ bi, dajale ci waxtaani sëñ bi, ci ay waxam. Am na ñu ko jot a def, am na ñu ci xam. Ku mel ne sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana, xam nañ ko ci dajale mbindi sëñ bi, am na lu mu ci def. Ku mel ne sëñ Muxtaar Bintaloo am na lu mu def ci dajale waxi sëñ bi. Ku mel ne sëriñ Cheikh Silla, sëriñ Silla, Baye sëriñ Silla, muy wayjuru sëñ Mahmoud Silla mais dëkk ca wetu Ndulo, moom sëñ boobu itam am na lu mu def ci dajale waxi sëñ bi. Ñooñu ñu nekkoon ak sëñ bi lañ ñoom. Ñu ñëw seen ginnaaw itam am na ci ñu ci jot a def dara. Xëy na li ci ëpp solo nga xam ne doonut moom farlu ay benn benn rek, waaye daf mel ne moom yitte yoon wi la woon, mooy li ci sëriñ Abdul Ahad tàmbali woon radiyallahu anhu warda. Sëriñ Abdul Ahad moom tàmbali woon na ci lool, na mu ca duggee woon moom da koo defoon mu yitte yoon wi, ndax boobu moo jiite woon yoon wi. Kon lu muy def da ko def ci turu jiite gi mu jiite yoon wi. Kon mën nañoo wax ne daanaka loola rek moo ci génn ay farlu yooyu benn benn. Moom amoon na yittey dajale, amoon na yittey dajale li ñu askanale sëñ bi ci mbind ak ci wax. Ba gis nañ mu def ab imprimerie boo xam ne la ëpp ca la ko taxoon a jóg mooy buñ dajalee mbind sëñ bi di ko ca móol. Dajale na ci lu bari ay wax, waxam itam. Gis nga sëñ Muxtaar Binta moomu ak ñu mel na ñoom te doon dajale waxi sëñ bi, la ñu dajale woon sëñ Abdou Lahad dajalewaat na ko ngir mën koo tasaare. Kon sëñ Abdou Lahad moom it am na taxawaay ci dajale googu ak xeetale gi. Ci bi mu defaree bibliothèque bi, gis nga bi mu ciy móol, gis nga ni ñu doon móole xasida yi nga xam ne dañ leen a tënke aaya alquran ñu boole ko, yiñ tënke leneen lu dul aaya alquran ñu boole ko, yi nga xam ne du ay tënk itam ñu boole leen, yi nga xam ne ci am njàngale la jëmit ñu boole leen. Gis nga mooy xeetale googu, kon am na lu mu ci def. Moom Sëriñ Abdul Ahad loolu mu daan defit am na ci lu bari loolu mi ngi ko féetale woon kuñ daan wax Baay Modou Diagne. Sëñ Modou Diagne mi nekkoon ci daara kaamil ji, bibliothèque bi, moom itam wàllu googu def na ci lu bari, dajale ak xeetale. Am na ñooñu doonuñ ñu fekke woon sëñ bi, waaye ñu ñëw ginnaawam la, bokk ci ñi mag ñeneen ñi. Kon ñi ci digg bi man ñoo wax ne mooy génération, ñaareelu génération bi daal, bu ko teg bokk du ñuy fekke sëñ bi, waaye ñoo ñi topp ci ñoom.
Ñi ñëwaat ginnaaw ñooñu it am na ñu ci def dara ci dajale ak xeetale. Ku mel ne Sëriñ Moustapha Xasida wax nañu ne yittewoo na dajale lu jëm ci xasida yi, ku ko yàgg yittewoo la, am na ci lum ci def. Ba ci ku mel ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Absa gis nañ téere bi mu ci def. Kon dajale ci loolu lañ ko askanale sëñ bi. Loolu day wane rek ne buñ demee ci jàpp yeneen yi itam, lu mel ne Sëriñ Bay Jaxate moom it Sëñ Abdu Lahat noonu mu yittewoo woon dajale lu ñu askanale sëñ bi, noonu la yittewoo woon itam dajale lu ñu askanale Sëñ Bay Jaxate. Am na taxawaay bu mu ci def. Sëñ Musaa Ka ak njabootam gi mu fi bàyyi ginnaaw itam yittewoo nañ ñoom it dajale lépp lu Sëñ Musaa Ka defoon. Boo demee Gede, Sëñ Mbàkke Buso ak njabootam moom it ñu ngi yittewoo jéem a dajale lépp loo xam ne jóge na ci moom ci wàllu xam-xam. Kon dajale gi ak xeetale gi moom am na ci ñuy góorgóorlu. Am na site internet bi ñuy wax Majalis, Sëriñ Abdul Aziz Majalis jiite ko, sos ko jiite ko. Moom it amoon na ci naal bu yaatu ci moom, yemul du yem rek ci dajale gi moom, waaye ci jéego yi ñu waxoon yépp am na ci naal bu yaatu bu mu bëgg a sottal, ba tàmbali na ci dara itam ci wàllu dajale gi. Am na ñu ci amoon yéene xëy na, waaye am ci ay gàllankoor. Man nii bi ma nekkee France di fa jàng ci Sorbonne, doonoon na sama yéene. Booba léegi mat na 20 at, waaye booba li nekkoon sama yéene mooy sama gëstu ma jëmee ko ci mbindum sëñ bi, jëmee ko ci ñoŋal ko ak sàmm ko. Waaye xëy na ñàkk ay jumtukaay moo taxoon ba loola sottiwut. Loolu rek li muy wane mooy kon dajale gi ak ñoŋal gi moom am na ñu ci jéem lu xam ne jur na dara. La ca des tuuti rek mooy li ma waxoon ne dafa doonul yittey yoon wi, waaye dafa doon rek yittey ay benn benn. Te ku ne xam na ndonol ni mu toll, yittey benn benn sottal ko dana jafe, yittey benn benn rek sottal ci dana jafe. Kon wàllu dajale gi moom am na ci lu jot sotti lu bari, xëy na lu ci des la ko waral mooy lim doon yitte benn benn rek te nekkul yitte joj yoon wi ci boppam moo ko jëral boppam. Loolu moo aju ci wàllu dajale gi ak xeetale gi. Wàllu wérlu gi, wàllu wérlu gi moom mel na ne des na, mel na ne des na. Ku yittewoo wérlu ndono li des na, mooy liñ jàpp ne ci ndono li la, li ñuy askanale sëñ bi ci mbind, wérlu ko, yittewoo googu moom des na. Gis nañu ñii bindi xasida di ko tasaare, gis nañ yàq yi nim ci bare, gis nañ yàq yi nim ci bare. Loolu mooy wérlu gi, yitte jiñ ko war a jox moom gisagul ñu jox ko ko. Xëy na moom it am na benn benn yooyu jëmmi jamono danañ gis na xëy na liy jaaduwut, ñu jéem cee dox ay jéego rek, waaye duñ ca mën a sottal lu bari. Ku mel ne Sëriñ Moustapha Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom sëñ Ndam Abdourahmane Lo soxna Muslim. Sëriñ Moustapha jëmmi jamono xëy na gis na loolu te gis na jaaduwul, mu taxawoon moom ne ku bind ab téere, te ku bind ku sotti xasiida bëgg koo mool, bëgg koo tasaare, bu ko andee mu toppal ko ko, mu topp ko, def ci seere si wane ne topp na ko. Bu ko defee moom mu moolaale ko, xëy na nit ñi seen xel dana dal ci wérlu mbind moomee. Sëñ Abdourahman mi nekk fii danaa gis xasiida yuñ bind yoo xam ne Dana am lu ca nekk luy wane ne moo seere ne xoolaat na ko, wérlu na ko. Waaye yooyu ay benn benn rek ak ni ndono li toll, ay benn benn rek mënuñ cee sottal liñ ci soxla. Kon wàllu wérlu gi moom daanaka defuñ ci dara, daanaka defuñ ci dara. Kum neex rek mu jël am mbindam ne sëñ bee ko bind, dal di koy mol tasaare. Mën naa bari yàqu lool, waaye kenn du ci mën dara, ndax amul yittewoo bu yoon wi yittewool boppam di wérlu li nga xam ne mooy ndono li bala moo tasaare. Kon wérlu gi moom daanaka dañuy wax ni rek moom dara sottiwu ci. Te loolu dafa doy waar, ndax li muy jur moo di ne bu demee ci loxol keneen ku xamul kiñ koy askanale te ay yàq am ca, mën naa jàpp ne yàq yi ci boroom la jóge, mën naa jàpp ne yàq yi ci boroom la jóge. Rawatina nag bu fekkee ki ko tasaare day kilifa, bu fekkee ki ko tasaare day kilifa, ku xamul moom danaan ah kii daal bu tasaaree mbir daa fekk ne fañ war a jaar fépp jaar na fa, kon wérlu ga ca war def na ko, kon daal lii mu tasaare moom mooy mbir ma. Bu ca gisee yàq danaan kon kiñ koy askanale moo yàq-yàq yi. Loolu da cee masa am ab xew-xew bu ci amoon 1982. Am na benn magazine bu daan génne Kuwait tudd Al Arabi, bu siiwoon la jamono yooyu ba jamono yàggut yi, xaw ma léegi nu mujjee, waaye boobu siiwoon la. Mu am seen reporter bu fi masoon a ñëw Sénégal, ñu génne ci ñaari numéro yu tegaloo di ci wax ci Sénégal ak jullit ñeeg l'islam ak yu mel noonu. Waaye kooke bi mu ñëwee Daaray Kaamil, ñu won ko téere ya fa nekk, mu gis ci yàq, mu gis ci yàq. Wax dëgg Yàlla, àddina si fi mu toll ku ko xam, boo ñëwee fi ñu ne la lii mooy Daaray Kaamil joo xam ne xalif général des mourides moo ko def, imprimerie bi moo ko def, téere yi moo ko móollu, danga naan kon fi mu war a jaar yëpp jaar na fa. Loolu ku nekk war a wax, danaan kon fi ñu war a jaar fépp jaar nañ. Kon liñ génne ba teg ko nii, loolu moom lu wér lay doon. Lu ci gis ci yàq danaan kon borooma mu wax loolu, coow li bari, waaye dëgg-dëgg neexuta du boroom. Waaye nag nun ñoo ko yóbbee, nun noo ko yóbbee loola, ndax wér lu gamu laajoon noo ko deful, noo ko deful ba keneen gis ko moom jàpp ne ñàkk wér gi ca boroom la jóge. Kon wérlu gi day lu am solo, kenn waru koo sàggane. Ginnaaw nag amagul ab baat boo xam ne danaan kenn sañu te génne xasiida te jaarut fuñ ko wérloo. Ginnaaw loolu amagul nag, ñi tasaare xasiida yi ñoo war a am seen yëg-yëgu bopp fii ak loola di am, ñu am seen yëg-yëgu bopp balaa kenn tasaare dara jëm koo wérlu. Noonu nga xam ne am na benn benn yu ñëw ci Sëñ Abdu Rahmaan di ko jox la ñuy bëgg a tasaare, wala ñu dem ci keneen ku mel ne moom jox ko la ñu bëgg a tasaare ba mu wérlu ko, xool ko ba noppi, bu leen waxee ne mën nañ koo tasaare ñu doog koo tasaare. Loolu moo ci tane. La ca jaadu nag mooy mu amoon baat buy wone ne kenn sañu te tasaare lenn te jaarul fii bañ xool ko ba ànd ci. Buñ demee ci réew yi, yenn réew yi lu mel noonu lañ fay doxale. Fu mel ne réew ay Égypte wala yu mel noonu, kenn sañu faa bind kaamilub alquran mool ko tasaare ko te yóbbuwoo ko ca baat ba ñu samp ngir mu xool ko ba ne wér na. Kenn sañu ko, ku ko def yoon dal ci kawam. Loolu lu war a am la, waaye li feeg muy am nag ñi tasaare ñoom ñoo war a am seen yëg-yëgu bopp bala kenn tasaare dara won ko ku ko topp. Loolu kon moo aju ci Wérlu gi moom daanaka dafa amul. Ñeenteelu jéego bi nag te mooy segg gi. Segg gi moom moo gën a ñàkk, moo gën a ñàkk moom segg. Segg moom dañ ko cee boolewut. Segg moom dañ ko cee boolewut. Di wax naan lii ñu naan sëñ bee ko bind, di ko tegal ay nattuwaay bay xam ne li ñu war, lu ñu war a jàpp la wala warees koo jàpp, loolu moom boolewuñ ko ci. Wala lii ñu ne sëñ bee ko wax, ñu koy tegal ay nattuwaay ba naan luñ jàpp, lu ñu war a jàpp la ak lu ñu war a jàpp la, moom boolewuñ ko ci. Wala lépp lu ñuy bind wala ñu koy wax rek tam jëm ci yoon wi, ñu koy tegal ay nattuwaay ba naan lu ñu war a nangu la, lu ñu war a jàpp la ak lu ñu war a jàpp la, moom dañ ko cee boolewut. Te loolu nag moo gën a def, moo gën a doy waar, ndax mooy mën a tax lu ci bokkul dugg ci. Te ni ñu ko waxee woon ba ñuy wax solo sàmm ak ñoŋal ndono, dañu ne woon sàmm gi ak ñoŋal gi mooy tax ba lu ci bokkul lu ci dugg, ndax lu ci bokkul bu ci duggee mën naa wëlbati nit ñi, jëmale leen fi ñu wartoon a jëm, wala mu mel loo leen nu ñu wartoon a mel, wala mu jàpp loo leen lu ñu wartoon a jàpp. Ndax ndono mooy jëmale nit ki fa muy jëm. Bu ci dara duggee lu ca bokkul nag, mën naa tax mu jëmale ko fu mu wartoon a jëm. Kon segg gi moom dafa amut, te nag moo ci ëpp solo, ndax yi jiitu yépp ab tàmbali la, waaye dëgg-dëgg segg gi mooy li ci ëpp solo, ndax buñ ca noppee lañuy door a mën a xam nag dëgg-dëgg li sax ne mooy ndono li. Bu dee am bind, li sax ne moom la sëñ bi bind, li sax ne moom la sëñ bi wax, li sax ne moom la sëñ Mbàkke Buso bind, sëñ Musaa Ka, sëñ Bay Jaxate, li sax ne mooy jaar-jaari Cheikh Ibra Fall, li sax ne mooy jaar-jaari Maam Cerno. Segg gi mooy tax ñu door àgg foofu. Bu ñu seggul nag, nit ñi daañu wax ci Maam Cerno lu bari, waaye la ca sax ak la ca saxut amuñu seggukaay yu ñuy jëfandikoo ba mën koo xam. Danañ wax lu bari ci Cheikh Ibra Fall, lu bari ci keneen, waaye amuñ ay nattuwaay yu ñuy natte ba mën a jàpp ne lii moo sax ci jaar-jaari kilifa sàngam, lii moo sax jaar-jaar kilifa sàngam, lii moo sax ci doxinu yoonu murid ci boppam. Kon jéego bu mujj bi te mooy segg, jéego boobu moom mën naa wax ne moom lañu gën a sàggane te moo ci ëpp solo. Li mu jur mooy lan? Sàggane boobu lan la jur? Li mu jur li ci gën a fees rek mooy am luñ ci boole te bokku ci, am luñ boole ci ndono li te bokku ci. Bu dee ci mbind, am nay bind yu ñuy askanale sëñ bi te saxut, waaye nag ginnaaw kenn du segg, teguñu ay nattuwaay, dana am ko ku xam ne saxut, waaye ñëpp duñ ko xam. Am na ñooñ seenuk xam mbindum sëñ bi àgg na ci fuy tax buñ gisee lu bindul danañ ko xam, waaye nag ñëpp àgguñ foofu. Li ko doon jàpp ndalal rek mooy mu amee nattuwaay yu ñuy jëfandikoo. Loolu am na ci te jamono yàgg yi ak jamono yu mujj yépp ay bind yu ñuy askanale sëñ bi te du lu sax, du lu wér, mooy sëñ bi jógewul ci sëñ bi. Waaye nag ginnaaw ay nattuwaay amul, am na sax ci jamono jii ci lu may dégg ñuñ wax ne ginnaaw xam nañ ne nit ñi ñoom lu tumuranke lañ bëgg, lu yéeme lañ bëgg, lu bees lañ bëgg, tax na ba am na ñooñ dañuy dugg ci xasida yi jël seen tënku bopp, ñu jël laaya jenn laaya rek ñu jëlal ko seen bopp, laaya sàngam ñu jël ko dugg ci xasida yi nag di cuqati ay bayit yu dëppoo ak arafi laaya jooju. Buñ noppee daal ni xasida gi sëñ bee ko def.
Ci tënku laaye sàngam te wérut. Bayit yi bayiti sëñ bi la, waaye nag ci xasida yi wuute la nekk, bu nekk ak xasidaam. Am ku ñëw cuqati ko nag dajale ko moom ne lii ak xasida la bu sëñ bi def tënke ko laaye sàngam. Nee nañ am na ñu koy def fi mu ne nii, te loolu lépp li ay nattuwaay ñàkk mooy tax mu yomb leen, waaye bu ay nattuwaay amoon yooyu yëpp du man nekkati. Loolu ci wàllu mbind. Wàllu wax ji nag moom moo ci raw. Wàllu wax moom liñ ciy askanale sëñ bi ak ku dul sëñ bi ci loo xam ne yow da ngay daal di mën a waat ne wérut, loolu kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Loolu ci xam dëgg-dëgg buy dégg ñu koy wax rek dana mën a waat ne wérut. Kenn xamut luñ ciy askanale sëñ bi nu mu toll ak luñ ciy askanale kilifa yoon wi, kenn xamut nu mu toll. Kenn xamut ni ñuy nettalee jaar-jaari kilifa yi lañ ca dugal ci lu wérut, kenn xamut nu mu toll. Nga xam ne am na kilifa yooyu daanaka li ñu won nit ñi, buñ ko mënoon wax photo bi ñu jox nit ñi ne mooy photo kilifa gi du photoom, portrait bi ñu joxe du portrait, mooy niñ ko melale nii ne lii mooy air bi ay jaar-jaaram du jaar-jaaram. Ñoo andi, ñoo fental seen bopp ay jaar-jaar moomale ko diw sàngam, waaye du ay jaar-jaaram. Loolu kenn xamul lu mu toll, lu am la. Te li ko waral lépp mooy nattuwaay amut. Bu dee fii nag li ci gën a doy waar moom mooy nattuwaay ci wàllu nettali moom dañoo jàpp ne sax jaaduwut daanaka daal, dañoo jàpp ne du ay teggin. Day mel ne kenn ñemewut ak kilifa nettali la lu mu fekkewut, lu mu fekkewut. Kilifa gu la nettali lu mu fekkewut nga ne ko ci kooko déggee, kenn ñemewu ko. Te li fekk waxalu ko nag du dara, nettali ba du dara, amul benn maanaa amul. Ku fekkewut diw mbir ba noppi nettali la ko te waxu la fu mu jaar ba agsi ci moom, moom mu bañ la ko nettali ñooyam, amul lenn luñ ci mën a jàpp. Waaye nag kenn ñëwut loolu, kenn ñëwut kilifa nettali la mbir mu fekkewut ba noppi nga ne ko foo ko jële, te bu la ko waxut amul benn maanaa amul. Kon mooy dem nañ ba dugal luñ jàppe ne teggin la te fekk day yàq, ndax du teggin, bokkut ci teggin, du teggin, loolu bokkut ak teggin. Loolu xam-xam la, xam-xam dafa am ay yooni boppam, leneen doon leneen. Waaye wàllu nettali moom dafa am ay yoon yuñ koy natte, bu ko yoon ya nanguwul rek mënee su caa sukkandiku. Ki nettali moom day fekke ne moo fekke sëñ bi wax nangam wala diw wax nangam, wala moo fekke diw def nangam, te moom mi ko wax doon ku doy, bu boobaa ñu nangu. Bu fekkee wul nag day wax fu mu ko jële, day wax fu mu ko jële. Bu ko waxul nag duñ ko mën a sukkandiku. Foofu daraja amu fi wàll, kilifteef amu fi wàll, ak mbaax amu fi wàll. Du ne daraja mooy tax nit ki ñu nangu ay waxam, du ne ak mbaax mooy tax ñu nangu nit ki ay waxam. Ay waxam yum ne moo ko fekke, ak mbaax mën naa tax ñu nangu. Waaye nag waxam jum fekkewul moom lu mu baax baax it ak mbaaxam du tax ñu nangu wax jum wax te moom fekkewu ko. Li feeg waxuñu fu mu jaar ba agsi ci moom, ñu xam ne fa mu jaar ñi mu jaar ñépp ñu doy lañ, ñu door a mën a sukkandiku ci loolu. Lii moom day mel ne gàllankoor la bu rëy goo xam ne moom xawma kañ la fi jóge, ndax xawma kañ la ñuy ñemee ñu ne sëñ diw nee na nangam, ñu ne kañ fu mu ko dégg, fu mu ko jële, ndax xam nañ ne fekkewu ko. Loolu tam war nañ cee bàyyi xel. Loolu tam ab yóbbante la ci ñi nga xam ne xëy na ñi ngi dajale sax, ñi ngi mel ne ñu wut ay nattuwaay, waaye nattuwaay dañ ciy dugal loo xam ne nag bokkut ci nattuwaayu xam-xam. Nattuwaayu xam-xam moom doon doomi diw bokku ci, doon doomi diw bokkut ci nattuwaayu xam-xam. Buñ ne xam-xam nag mooy ci nettali loo fekkewut, doon dee doomi diw taxut Loo wax ci loo fekkewut ñu jël ko. Ñàkk gee jël firiwut ne dañ laa weddi, ndax xam-xam it weddi amut, weddi ak gëm amul ci xam-xam. Xam-xam moom mbir dëppoo ak nattuwaay yi ñu jël ko, mu ñàkk dëppoo ñu ñàkk koo jël moo ca am. Waaye weddi ak gëm amul ci xam-xam, du fu ñuy gëmee, du fu ñuy weddee. Gëm ak weddi moom mi ngi aju ci li nit ki waxal boppam, waxal boppam ne am naa nangam, xam naa nangam, defal nañ ma nangam, may nañ ma nangam. Loolu du xam-xam, waxi boppam la, engagement boppam la. Foofu la ñuy gëmee mbaa ñu fay weddi. Waaye ku wax ci xam-xam nag, wax ja moom dañ koo war a jaar ci nattuwaayu xam-xam yi. Lu ca nattuwaay yi nangu nu nangu ko, lu ca nattuwaay yi nanguwul ñu bañ koo nangu. Firiwut weddi, ndax mbirum xam-xam la, mbirum xam-xam amul weddi ak gëm. Loolu moom gàllankoor gu rëy la ci wàllu nettali. Moo jur it nag nit ñi di fental seen bopp rek, di fental seen bopp rek. Bu njëkk ba ñuy dajale xadiis, boroom xam-xami xadiis yi ñoom tegoon loolu, mooy ku wax ñu ne la fu mu jaar, fu mu jaar ba agsi ci yow. Ñoom dañ daan wax ne bu dutoon loolu, bu loolu amutoon, kon kum neex mu wax lu ko neex. Bu fekkoon ne ku wax duñ ne la fu mu jaar ba agsi ci yow, kon kum neex mu wax lu ko neex. Waaye ginnaaw dañ ko daan def nag, gars yi dinañ tey bala ñoo wax, ndax boo waxee ñu ne la fu mu jaar ba agsi ci yow, boo nak nakale ñu xam ne da ngay wax rek. Waaye ginnaaw nu nag amul loolu, moo tax kum neex mu wax lu ko neex, kum neex mu wax lu ko neex. Am na ko bokk ci waxkat yi wax, di wax ci ay xew, di wax ci ay màggal, di wax ci ay rajo, di wax ci ay télé, doon ko siiw. Te am na ñu ma wax ne xam nañ ci moom ne bu kum toogaloon rek ci nun ñii di waxtaan nii rek, ci sa biir waxtaan boo ca waxee jenn wax, bu ngoonee waxtaan muy njëkk a am mën na ko caa nettali, te danaan mag mu baax nee na ma, wala dégg naa ca moom mu baax mu ne. Gars yi boo ne mag mu baax rek kenn du ci ñemee teg baat, te moo ne mag mu baax taxut, bu wéroon ne mag mu baax la sax taxut ñu jël la mu wax. Am na koo xam ne nee nañ noonu lay def. Te imam Malik da daan wax ne Madina gii am na fi 70 mag ñu baax ñu fi ne, ñoo xam ne seen wax duma ko jël, seen wax ci xadiis, seen nettali duma ca sukkandiku, ndax baax rek wala mage rek doyut ngir ñu jël li muy wax nettali. Nettali moom ak mbaax rek doyu ca, ak mage moom bokku ci, moom ba ci doy da caa bokkut. Mage moom bokku ci, mbaax nag bokk na ci waaye doyu ci, waaye mage moom bokku ci. Mage moom du benn nattuwaay ci wàllu nangu ay nettali. Kon wàll gi moom dafa des lu bare bare. Kon bu nu bëggoon a tënk daal taxawaay bi jot a am moom mooy dajale gi ak xeetale gi. Am na lu ci jot a sotti lu bari sax, waaye li ci des te mooy wérlu gi moom des na ginnaaw lool. Rawatina nag segg gi. Segg gi moom dafa mel ne dañ ko ñemewut sax, dafa mel dañ ko ñemewut, dafa mel dañ ko ñemewut. Ci wérlu gi rek mën naa cee waxaale benn xew-xew buy wane rek yenn gëm-gëm yooyu dañ koy dugal fudul bérébam. Am nay jamono boobu ci mujjug Sëñ Abdou Lahad la, 1988, boobu ma ngay moollu téere yi jàngale, tam santoon sëñ Sàmbay mu tekki ko ci tubaab, mu di ko moollu Maroc. Ba mu koy moollu, ka ko doon taxaw dem ba àgg ci wenn bayit woo daal na mu ko gisee, dafa ragal ne daal ñi ko doon sotti dañ ca damm, am na luñ ca damm daal, te nag amut fu mu sukkandiku ba mën koo wérlu. Mu woote Tuubaa wax ko, Yàlla dogal mu fekk ma fa, mu woote daaray kaamil boobu Aliou Ndaw moo ko jiite, yal na ko Yàlla yërëm. Bi mu wootee wax loolu ne nañ ko seetal ci Yi nekk ci daaray kaamil yi, ndax luñ mën a sukkandiku ba wéral lee mu jàppee ab kii am na ca wala déet. Bi ñu xoolee yi fi nekk yépp it ñu yem, ndax itam noonu la daanaka kenn njëkk a bind dara rek, ñiy bindaat ci moom la ñuy tuxale rek, lu mu xas yàq ñi ñëwaat dañ ko yàqaat, ndax ñu bari ci ñuy bind li ñuy bind xamuñ ko, duñ xam li muy firi, dañuy bind rek waaye dañ koy sotti rek. Nga xam ne kon la nekk foofa moo nekk fii itam. Man leen ah diw de mu duma tudd turam ndax doxee na moo bokkut ak bu ma jàpp ne noonu war a doxe. Mu ne diw, man ma ne diw de boroom xam-xam la te am na téere yum bind, xëy na ku gëstu woon bu Yàlla dogaloon moom mu bind téere boobu mën naa am lam bind gën a wér. Bi ma ko waxee ñun ak kon teñ caa dem yow, kon teñ caa dem laaj ko ko ba xam. Ma dem ànd ak jenn doomam, waaye biñ tàmbalee wax rek tudd téere sëñ bi, tudd yàq rek, munta déglooti li ñuy wax, munta déglooti li ñuy wax. Da tàmbalee tari yooyu ñuy tari, wa man ta'arada li shi'r al awliya bi nahwi wal arud nangam nangam, daal ne daal munta dégg li ñuy wax, nettali yoo xam ne daal yépp rek mel na nun dañoo ñëw wane ne sëñ bee yàq. Ñun dañ ne ñii sotti lañ jàpp nañoo yàq, waaye xam-xam nag sago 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 lañ ciy doxe. Sago xam-xam moom sago moo koy sottal, waaye leneen du ko sottal. Xam-xam ak lu dul xam-xam itam bokkuñ. Ay gëm ay weddi du mbirum xam-xam, xam-xam du gëm du weddi. Kon loolu rek li ma bëgg a wax mooy wàllu segg gi moom ak wàllu wérlu gi, wax dëgg Yàlla defuñ ci lu bari. Segg gi moom day mel ne sax dañ ko ñemewut, te nag moo ci ëpp solo. Li may mujjee rek mooy nag ay xalaat yu ma jàpp ne xëy na buñ ko sottalee li nu war ci sàmm ak ñoŋal ndono li dana mën a sotti ci anam ga ñu ko bëggee. Loolu it yaari biir rek lay doon. Menn mi ñu ci ëpp solo mooy yoonu murit ci boppam def ko muy mbirum boppam, mooy def ko yittey boppam. Buñ ne yoonu murit nag mooy kilifteef yi, kilifteefu yoonu murit ci boppam def ko muy yitteem, muy sàmm ndono li, ñoŋal ndono li, mu def ko yitte ci anam gii nu ko waxee woon, ci jéego yooyu nu waxoon ne mënu cee ñàkk. Yoonu murit ci boppam def ko yittey boppam. Def ko yitteem mooy am na ñu ko man ñu ngi fi, ñu ko man ñu ngi fi, ñooñu ko man mu sant leen ko te jumtukaay yamu laaj mu jox leen ko. Loolu rek moo ci doon wàllam. Waaye ñi koy sottal moom am na fi ñu ko mën a sottal, am na fi yooyu ñu wax yépp am na fi ñu ko mën a sottal, waaye ñoo ñépp nag jumtukaay yamu laaj amaluñ ko seen bopp. Waaye yoonu murit am na ko, yoonu murit am na ko. Kon yoonu murit moom bu ko defee yittey boppam dana tànn ñu ko mën a sottal, lu mu laaj ci jumtukaay mu jàppandalal leen ko ñu mën a def liggéey boobu. Jéego yu wuute yooyu ñu wax yépp am na fi ñu ko mën a sottal, waaye nag jumtukaay yamu laaj mënaluñ ko seen bopp. Yoonu murit nag bu ko defee yittey boppam dana mën a tànn ña ko man te jumtukaay yamu laaj mu defal leen ci ay jàppandal. Kon loolu mooy xalaat bu njëkk bi nga xam ne jàpp naa ne bu sottee moom dana saafara li des ci wàll gi yépp. Beneen tomb bi mooy boo xam ne bu lee amoon tam dana ànd ak moom, li feeg muy am itam dana mën a am, mooy ñiy jàng nekk ci université yi. Université mooy béréb yi ñuy gëstoo, mooy béréb yi ñuy gëstoo, mooy ñi nga xam ne seen liggéey mooy gëstu, ndax gëstu daa yombut. Ki am beneen liggéey, ki nga xam ne day jàngale, liggéeyam mooy jàngale, kii liggéeyam mooy ñaw, kii liggéeyam mooy dawal wata, kii liggéeyam mooy leneen. Kooku bu ca bëggee bokk gëstu, gëstu ba du sotti.
Gëstu ci anam yi ñu wax nii du sotti. Waaye nag ki nga xam ne gëstu mooy liggéeyam moom dana mën a gëstu, mooy liggéeyam. Te ñuy gëstu di seen liggéey nag mooy ñi ñuy tudde ay universitaire, ñay jàng ak ñay jàngale. Kon xalaat bi mooy ñiy jàng ak ñiy jàngale ci université yi, bu dee ñiy jàng toll ci di def ay mémoire ak i thèse, ñooñu nañ leen di xiirtal ci ñu koy jëmee ci wàllu yu mel nii. Loolu buñ ci jëmee ab diir rek dana am lu ci mën a sotti, ndax am na yu liggéey yu rëy yu sotti ci àddina bi te ci yoon woowu la jaar. Waaye nag day doon luñ nos, bu kii ñëwee tàmbalee fii yem fii, keneen ñëw tàmbal sos ca, keneen ñëw sos ca, ba bu yàggee am lu sotti. Kon wàllu googu war nañ cee bàyyi xel, xiirtal ci ñiy jàng toll ci gëstu di def ay mémoire ak i thèse, ñu jëmee foofu seen gëstu. Ñi jàngale université wala ñi gëstu, am na université ñoo xam ne wàll yoo xam ne gëstu rek mooy seen liggéey, lu mel ne IFAN duñ jàngale, dañuy gëstu rek. Waaye ñiy jàngale ci université itam gëstu ci seen wàll la bokk. Ñooñu itam ñu bàyyi xel ne am na liggéey bu ñu mën a liggéey ci wàll gi, luñ ci man lu ci keneen mënut, ndax keneen ka dafa am beneen liggéey bu bokkut ak gëstu, gëstu ba da ko cay bokk, te gëstu ci anam gi néew te bokk. Waaye ñoom ñi gëstu di seen liggéey nag ñoom mën nañ caa sottal lu am njariñ. Kon ñooñu war nañoo jëme seen yitte ci foofu, war nañ faa jëm, war nañ leen caa xiirtal itam ngir ñu mën cee sottal dara. Li feeg nag lii nu waxoon di am, te mooy njiitul kilifteefug yoonu murid ci boppam def ko yitteem, tànn ña ko man, jox leen ay jumtukaay ñu koy mën a sottal. Sëriñ Modou, yii daal laa jàppoon ne manees na ko ubbee waxtaan wi wu aju ci sàmm ak ñoŋal ndonol murit gi, li ci jot a sotti ak li ci sottiwul, ak gàllankoor yi ci am, ak fu nuy mën a jaar ba mën a jéggi gàllankoor yooyu. Maa ngi jéggulu bokk fi teew yépp, mën naa am lu jubul ci wax ji, mën naa am lu des ci wax ji, waaye ñi fi teew lu ci laaj jubbanti noo ngi séntu ñu def ko, lu ci laaj mottali itam noo ngi séntu ñu def ko. Maa ngi jéggulu ñépp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu.
Seexuna Mbàkke Abdul Wadud ci waxtaan wu am solo wii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey jii nii, mu jëm ci sàmm ak ñoŋal ndonoy xam-xam wi nga xamante ne moo am ci yoonu murit. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne teewlu nga waxtaan wi am na gis-gis bu leer ci lii nga anam gi nga xamante ne noonu lañu war a sàmmee ndono li te noonu lañu ko war a ñoŋalee. Jéego yi nga xamante ne tamit jot nañ ko ci seq yi, yaakaar naa ne leeral nga ko ci biir waxtaan wi. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mouhamed Mbacké, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu bu gàtt rek ci lii nga xam ne moom la sëriñ doon waxtaane, bala ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Waxtaan wi am gu am solo ak teewlu bu ko nit ñi teewlu moo tax laaj yi xaw naa bari lool. Yaakaar naa ne sax mën naa am lépp du xaj ci waxtu wi, waaye nag dañ ciy jukki rek li nga xamante ne sëriñ bi mën na cee tontu moo xaj ci waxtu wi. Su ko defee ñu tontu ci laaj yooyu, yeneen laaj yi des incha allah xaj na du ñàkk bis boo xamante ne danañ ci defay gëstu, su ko defee jim ca tontu. Kon li ñuy def moom mooy dañuy jox kaddu gi sëriñ Mouhamed Mbacké, su ko defee mu def ab taxaw seetlu bu gàtt rek ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane bala ñu ñëw ci laaj yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di siyaare bu baax a baax, di gannaaw bi ñu sant Yàlla ñuy gërëm sant bu baax a baax Sëriñ Cheikhouna ci waxtaan wu rafet wi mu def. Nga xam ne commentaire biñ ci njëkk a def mooy wax la joo xam ne mën nañ gis nañ ne jóge na ci boroom xam-xam, Ndax teey na te itam leer na. Waxtaan wi mën nañ cee déggee lenn ci ay tomb rek. Bokk na ci tomb yooyu mooy solo si nga xam ne sàmm ndono am na ko. Waaye balee boobu sax ñu xam ndono li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane, ban ndono la? Muy ndonal xam-xam, te muy ndono loo xam ne moom la fi yonent yi bàyyi woon, moom la fi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ndax ndono mooy bu fi nit jógee lim fi bàyyi, te waxoon na ne dinaa leen fi bàyyi loo xam ne su ma fi jógee dinaa fi bàyyi loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. Loolu dafa waxoon ne mooy alquran ak sunna. Te ñoom yonent yi defu leen donn, ndax waxoon na ne ñun yonent yi duñu donn, waaye waxaat na ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy donn yonent yi. Kon xam-xam boobu mooy ndono li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane. Sëñ bu mag bi ci boppam it waxoon na ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Waxoon na itam ne kon moom it bu dee am na lu mu fiy bàyyi ñu di ko donn, du doon xaalis wala wurus, waaye day doon alquran ak xadiis ak adab. Sëñ bi nag laat koy leeral ci biir waxtaan wi. Bokk na ci liy wane am solo bi nga xam ne sàmm ndono am na ko, mooy ñàkk koo sàmm dafa mel ne moo ñu yóbbee ci ak réer. Mooy taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Liy tax xeet yu bañ réer mooy ñu sàmm ndono lool. Ñu gis ne même ñi nga xam ne kon gëmuñu Yàlla sax dañuy sàmm seen ndonal maam yi fi nekkoon. Loolu moo waral idéologie yu bari yi ngeen di dégg yépp ñu di ko sàmm, am ñu ko gëm di ko topp. Boo doon wax lu mel ne socialisme wala marxisme wala yooyu nga xam ne ay idéologie yoo xam ne am na ay doomi jullit sax yu ko adopté def ko muy seen manhaj, di ko bàkkoo, di ko ndamoo. Loolu sàmm boo ko seen boroom sàmm moom moo ko waral. Bokk na ci tomb yi gën a am solo nga xam ne suñu rotal na ko fi mooy dajale gi ñu war a dajale ndono loolu, muy xam-xam bi fi Cheikhul Khadim bàyyi ak lépp loo xam ne dañ koy askanale ci moom ci wàllu adab ak ci wàllu aw doxalin. Mu ne ndono loolu war nañ koo dajale, xeetale ko comme ni ngeen ko déggee ci biir waxtaan wi, maanaam daal saytu ko comme ci mujj waxtaanam dafa mel ne ki ni ñu def ba sàmm xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wut xam-xam, wut ab nattukaay boo xam ne ci la ñuy nattee xadiis bi wér ak bi wérul, muy xam-xam buy jàngale xadiis bu wér ak bu wérul, xam ne ko nettali ñooñu yan jikko lañ am, ndax man manis naa nangu seen wax wala déet, yooyu yépp dafay dugg ci sàmm ndono loolu. Bu ñu sàmmee ndono loolu, moom ndono la fi sañu mag bàyyi woon, mën nañ jàpp ne lu yaatoo yaatu la. Li ñuy wax maanaam projet de société mën na ci génn, maanaam aw doxalin woo xam ne bu ko nit ñi bu ca nit ñi awee seen texeeg àdduna ak bu alaxira da ciy jóge. Bokk na ci maanaam bu ñu doon xool lenn lu nekk mënoon nañoo gëstu naka la ko Sëñ Tuubaa daan déggee, naka la ko Sëñ Tuubaa daan dundee ci fànn gu mën a doon, bu dee fànn liqtisaad, bu dee fànn ci wàllu société bi, lu ci nekk am na nu ko Sëñ Tuubaa gise woon. Loola waras na ci def gëstu boo xam ne len lu nekk dañuy wax ne nii la ko sëñ bi gise woon, ndax lu nekk ci xam-xam yi am na kuñ cee joxoñ koo xam ne moom mooy doon référence bu mag ba. Bu dee ñi nga xam ne ñu aju Sëñ Tuubaa nag, ñu xam ne sëñ bi lenn lu nekk moom it amoon na ci ab gis-gis. Mën nañ joxe rek misaal mu gàtt ci ay waxinam, nga xam ne bari na lu nit ñi déggee nii Moom mu am ci weneen déggin woo xam ne bu leen ko waxul duñ ko xam. Li ñu waxoon ne nit mos naa ñëw ci moom, yaakaar naa dana ko baa jàmm nga am wala lu jëm wala daal lu demee noonu, mën na ko jàmm ndax xam nga luy jàmm, na ko jàmm mooy jaamu Yàlla, maanaam dégginam ci jàmm. Mos naa wax it ne xam ngeen luy ak yàq, ñu ne ko yàq, ñu wax ko lañ xam ci yàq, mu ne leen yàq mooy maanaam wax ja mooy lekk jëfandikoo xéewal Yàlla yi ba noppi jaamoo ci Yàlla ba mu rees. Loolu misaal rek ci lenn lu nekk amoon na ci moom gis-gis ak dégg-dégg boo xam ne buñ ci gëstu woon day doon aw yoon, ab manhaj boo xam ne day doon sunu doxinu dund. Bokk na ci sàmm na loolu mooy yittewoo taarixu sëñ bi, maanaam siira sëñ bi, aw maanaam dundam, xam sëñ bi wala xam maanaam taarixam, siiraam, xam ñi àndoon ak moom niñ daan doxe. Ndax réere ni sëñ bi daan doxe bari na gàllankoor yoo xam ne yu yoon wi am, yoo xam ne réere ni sëñ bi, li sëñ bi indi woon ak réere ni sëñ bi daan dund moom moo ko waral. Ci biir wax ji it sëñ bi wax na ci lan mooy taxawaayu kilifa yi yoon wi, wala maanaam yoon wi ci boppam lan mooy taxawaayam ci sàmm ndono loolu. Wax na ci effort yi nga xam ne ay benn benn nit ñoo ko def. Wax na itam ne am na ci lu bari loo xam ne mat na, waaye am na ci loo xam ne taxawaayu yoon wi yépp la war a doon. Ba tey ci sàmm ndonol sëñ bi, tey ci misaal bari na kuy wuyoo murit kuy wax ne ci sëñ bi la aju, te boo ko waxoon, boo ko laajoon lan mooy ku aju ci sëñ bi naka lay mel, wala lan moo lay dugal ci bokk ci sëñ bi, lan moo la ciy génne, maanaam doo ko xam. Loolu nag sëñ bi bàyyi na ko fi, bind na ko fi, waaye bu ñu gëstoon ba mën koo tënk, bind ko tënk ko, nga xam ne day doon loo xam ne dañ koy tasaare, dañ ci sonne ba mu doon loo xam ne kuy duggati ci yoon wi xam ne lii mooy yoon wi, xamit ne ku cay génne lii moo la ciy génne. Loolu bokk na ci li nga xam ne ci luy sàmm ndono loolu. Ndono sëñ bi weesu na loolu lépp, dem na ci ba nga xam ne maanaam xusnu idaara gi mu amoon, maanaam mën a xam lenn lu nekk mu teg ko ci palaasam, lenn lu nekk mu am ku mu ko dénk, lenn lu nekk mu am nu mu koy gisee. Loolu itam doon na loo xam ne war nañ koo gëstuwaat bu baax a baax. Bokk na ci sëñ bi wax na ko, waaye amoon na sax ku fi nekkoon kilifa, ma kilifa gi réew mi, mas naa ko dégg muy wax ne waroon nañoo am lu mel ni benn mahad, benn institut boo xam ne la koy taxaw jóg mooy jàngale sëñ bi wala jàngale yoonu sëñ bi. Kon maanaam sëñ bi ni ñu war a taxawee ci sàmm ndono loolu, am na ci loo xam ne mbooloo mépp ñoo ko war a taxawee, waaye wartu doon loo xam ne ay benn benn ñoo ci taxaw. Te loolu sëñ bi joxe na ci ay misaal ba tàyyi ci ba ñuy tabax jumaa ji ca Njaareem, wanoon na murit yi na leen nii ngeen war a doxale, ci ñépp jàpp ci ba loola taxaw. Joxe na misaal ci li lépp loo xam ne yoon wee ko jëlal boppam, na muy amee doole du bokk ak bu ko ay benn benn di def. Misaal bi mooy jéego yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad def na ko ci wut ab matba, ab imprimerie, wut ab bibliothèque ngir dajale xam-xam boobu nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Waaye tomb bi ci gën a am solo nga xam ne sëñ bi insiste na ci mooy maanaam saytu wala boog sellal wala segg xam-xam boobu nga xam ne wala ndono loo nga xam ne ñu ngi koy askanale sëñ bi. Ndax ñàkk gee segg ba xam li ñuy askanale ci sëñ bi, la ca wér ak la ca wérut, mooy waral ñuy askanale ci yoon wi lu ci bokkut mbaa ñu cay génne lu ci bokk. Loolu tomb la boo xam ne mel na ne mën naa jàpp ne mooy tomb bi ci gën a am solo, te ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax, kenn ku nekk def ko sa yitte ngir mu doon yitte yoon wi yépp. Mel leen daal loolu mooy li nga xam ne gis nañ ko ci wala dégg nañ ko ci waxtaan wi. Ñuy sant bu baax a baax sëñ bi, Di ñaan suñu borom mu sàmm ko te sàmmal ko xam-xam bi te jariñ ci mboolem jullit ñi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mouhamed Mbacke ci taxaw seetlu bu am solo boobu nga xamante ne def nga ko. Xam naa ne dañuy ñëw rek ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi, ndax xaw naa bari. Xam naa ne ñi nga xamante ne dégguñu seen tontu ñu jéggulu rek, ndax xam naa ne temps bi moo ñu dul may ñu dugg ci laaj yépp. Dañuy tànn lenn ci laaj rek, su ko defee sëriñ bi tontu ci. Loolu nag li ñu firndeel mooy yittewoo goo xamante ne nit ñi yittewoo nañ ko li sëriñ bi doon waxtaanee, ak teewlu boo xamante ne xaj na teewlu nañ ko. Kon ñu jox sëriñ Xaadim Diouf mu ñëw ci laaj yi. Lu aju ci laaj yi nga xam ne moo aju ci wàllu fiqh bi, insha allah bu ñu ko jot temps bi mayee, bu suba Yàlla insha allah suba dis na ci tontu ci laaj yooyu. Laaj yu aju ci waxtaan wi moo xaw a bari rek, moo tax laaj yu aju wàllu fiqh moom insha allah dañ koy bàyyi bu suba dañu mën cee tontu.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne mooy weeru shahru Ramadan, di ñaan Yàlla nangul nu sunu koor ak jaamu Yàlla yépp. Di am mbégte itam ak cant ci sëriñ bi nga xam ne moom la ñu tànnoon, muy sëriñ Cheikhuna Abdul Wadud, ci thème bu am solo bi ak ni mu ko traité. Yaakaar naa ne bokk yi fi teew teewlu nañ ko bu baax te dégg nañ ko bu baax, rafetlu ko itam. Lii wane loolu moom mooy laaj yi bari na lool, ba tax na dañuy jukki yenn ci laaj yi, su ko defee mu tontu ci. Su ko defee bu fekkente ne waxtu bi maye na ñu wax laaj yépp ñu laaj ko, su ko mayewut itam ñu tontu ci yenn yi. Sëñ bi kii nee na gannaaw ba mu rafet la waxtaan wi, nee na nattukaay yooyu nga xam ne mooy tax ñu xàmmee li wér ak li wérul, nee na la bëgg nga jox ko ci misaal.
Waaw, nattukaay yi moom ci tënk rek mooy kuy nettali daa ku ñuy nangu li mu nettali daa war a doon